Dégg naa rek histoire Njaañ, ñu naan naar ba ca Njaañ, naar ba ak sëñ Tuubaa, waaye nii mu leere ci sama nopp musuma leere noonu. Lii sëñ Amsatu Mbàkke mas na ma koo wax, yëkkati xéewal jox ma, firndeel ma loolu. Kon loolu moom sëriñ bi day wane ne rek bari na ñu nekkoon ci yoon wi ci jamono ca bërëb bi, xëy na ab denc la woon bu Yàlla dencaloon sëriñ Njaga Jaañ mii ak sëriñ Muntaxa. Sëñ Muntaxa feddali ko ci palam, waaye nag mu fab lépp teg ko ci loxol Cheikh sëñ Muxtaar Jaañ mii nga xam ne mooy imam. Loolu rek laa doon firndeel. Kon bu ko defee nu déglu sëriñ Abdourahman ci ay kàddoom. Bisimilah. Baax na.
Nee na foofee ci Njaañ dafa aman naaru gànnaar bu fa nekkoon bu am xam-xam. Ñi ci kese yi sax dañ koy wooyee Muhammad al Yadali. Fekk na moom nag Muhammad ibnu Muhammad al Karim moo doon aw turam. Su ko mbooloo mi de tuddee nag Muhammad al Yadali, kon bu mu tax nga defee ne mooy ka taalif téere bu tudd ak Dahab al Ibris ci mbirum fi alquran, bu ko jàppee, ndax Yadaali ma nga xam ne moo taalifoon ak Dahab al Ibris moom Yadaali mu yàgg-yàgg la. Nee na nag naar bii nii ci Njaañ te tudd Muhammad ibnu Muhammad al Karim, sëñ bi daana dem ci moom mu di ko jàngal ci wàllu xam-xamu bayaan, maanaam xam-xam bi ñuy xàmmee sew-sew yi nekk ci làmmiñu arab ba mën caa xamee ni alquran ak hadiis féetee kaw wax yi doomi aadama yi ci des. Mu ne nag man yaakaar naa ni sax banu sëñ bi nekk li boole woon na ci sax mantiq, mënuma caa dogooti, waaye daal daa mel ne dane woon doon na jàng ci moom itam lenn ci mantiq. Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg. Kon bala noo jàll nu xoolaat suuf xat yi indi leeral yi nga xam ne.
Ndeysaan, sëñ Cheikh Mati Lay.